Mademba Sock faatu ca réewum France, ñu war ko indi nag ma ci bés bi sax war nañ ko indi léegi. Levée du corps gi alxemes la war a am, maanaam suba bu 9h jotee ci suba si, ci juma ji nga xamante ne moom mooy Liberté 3, fii jàkkaarloog police ba. Dinañ ko denc ca armelu Yoff.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Président Ligue sénégalaise des droits humains, maanaam Alassane Seck, jiite LSDH, ñaawlu bu baax a baax fitna bi amoon fële ca prison bu Camp Pénal ca Liberté 6. Mu ne nag lii war nañ ci ubbi enquête ngir leeral bi nga li nga xamante moom fa xew. Kaddu yi la wax El Hadj Ndiogou Diène.
Directeur du Aliou Ciss, moom mi ngi jógee ci administration pénitentiaire. Defe naa c'est la première fois ñu am directeur général boo xam ne dafa jógee ci ñoom, inspecteur de l'administration pénitentiaire la. Donc pour ñun su amee moom dana am xam-xam, am na expérience ba mën a liggéey liggéey boo xam ni dafay mucc ayib. Donc daal xalaatu nañ ni daal loolu du mën a am léegi nii bokk, parce que bi mu installé ak léegi amagul 2 semaine. Donc yaakaar na ni xëy na di nekk benn erreur bu ndaw la ci ñi exécuter ordre yi, mais nag war a nekk loo xam ne warul mën a continuer sur le plan administratif tant que amul lu méttee méttee méttee. Xëy na ay manquement am na. Donc il est nécessaire que ñoom, dans tous les cas, directeur général bi war a mën def enquête administrative pour xool kan moo ëppal ci muy liggéey, soit ñoom ñu nekk ci agent yi, soit mu nekk ci aussi benn détenu boo xam ne aussi dafa bari histoire, wala mu nekk koo xam ne neexul wax. Loolu lépp du si ñàkk nag, parce que les deux côtés mën a am ay fautes ak wala ay erreur. Donc enquête moom foofu mu am, surtout enquête administrative d'abord, pour ñu mën a xam kan moo def lii. Loolu moom moo jiitu ba mujj.
Kooku di Alassane Seck. Ñuy fàttali ne nag ministre bi yor yoon demoon na foofu ca Camp Pénal, kii di Ousmane Diagne. Dinañ ci dellusiwaat wax ci forum mondial bi nga xam moom la ñu jagleel mbirum vaccination, muy visite bu njëkk bi nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye def na ko foofu ca réew ma France. Moom nag dina fexe fekke ndaje boobu, dina waxtaan ay am nay waxtaan yoo xam dina ko def ak kii di réew ma njiitu réew ma France di Emmanuel Macron. Nafissatou Sylla.
Toog di waxtaan ci ab añ diggante président Emmanuel Macron ak Bassirou Diomaye Faye, mu doon occasion ngir ñu teg ci table bi dossier yu bëri. Bu ñu sukkandikoo ci Ali Fary Ndiaye, di spécialiste des relations internationales, dina tax ñu briser glace bi, maanaam waxtaane lépp.
Mun na waxtaan ak président Macron ci li nga xam ne mooy accord militaire yi nga xam ne Sénégal dafa bëgg France retiré wu progressivement ci ay base am. Ensuite yeneen domaines yi nga xam ne ñoom la conservé mooy affaires étrangères, intérieur, défense, sécurité ak justice. Parce que xam nga Macron day dem élection législative, te élection législative yi buñ ci jógee, gouvernement bi soit extrême droite moo ko yor wala les socialistes. Donc li ëpp ci pouvoir am dina xaw a wàññeeku, premier ministre bee ko yor. Te njort naa ne du mën nga engagé prochain gouvernement bi ci yenn décisions yooyu. Ñu waxtaan ñoom ci question yooyu, comme ça au moins commencer di am ay rapport civilisé. Mais lii rapport civilisé yoo xam ne Sénégal day wax ne léegi damaa moom sama bopp, yu bari maa koy décider sama bopp.
Waaye itamit indi ay leeral ci diggante ñaari réew mi ak li ci mës a xew yépp ci wàllum politique ci jamono yi ñu génn, bu ñu sukkandikoo ci René Massiga Diouf, di docteur en sciences politiques.
Dafa am loo xam ne dafa jaar diggante Pastef ak ñii di autorité française yi. Dañ ko nemmeeku ci bi ñuy waaj élection présidentielle yi passé ak responsable Pastef yi nga xam ne dañu amoon quelques problèmes ak nguuru Macky Sall, donc ak ay manifestations ak ay contestation politique yoo xam ne France aussi neutre ci woon. Dafa xawoon, waa Pastef dañu jàpp ne France dafa xawoon a jàppale nguuru Macky Sall ak yeneen appréciation, parce que gis nga ñoom aussi dañu fondé seen démarche de rupture sur le fait que dañu war a négocier yenn paradigme yi nga xam ne moom moo lal suñu ko relation de coopération ak français yi.
Waxtaani tamit mën na ci juddu ay lëkkaloo yu yees, rawatina ak suñuy ressources minières. Ali Fary Ndiaye.
France dafa dépendre ni ci Niger ci affaire gaz ak pétrole. Ba bi Niger arrêté production bi mu doon jox France, da nga gis France dafa commencé may problème mu gaz bu muy feeñ ci foyer France yi. Xam naa ne président Macron dina jéem a xool noonu lay waxtaanee pour Sénégal ci production gaz am, jéem a jàppale France avant hiver bi di ñëw, sedd bi di ñëw. Yooyu mën nañ ci waxtaan.
René Massiga Diouf jàpp ne sax entreprise française yu bëri mën nañu defaraat seen toogaay.
Loolu tamit il faut ñu mettre ko sur la table, ñu mën a éclaircir lan moo doon niveau d'intervention entreprise française yi, lan moo ko waralal, donc socle bi ak relation partenariale bi. Donc loolu yëpp dañ ko définir pour xool française yi ban marge de manœuvre lañ fi am.
Ndaje bi la nag diggante ñaari njiitu réew yi dina tax naam relation bilatérale yi ñu gën ko suuxat, waaye tamit xool naka la ñuy sax organiser ab visite d'État bu gën a yaatu ngir ñu gën a mën a dooleel coopération bi entre ñaari réew yi.
Dem fële ca Sédhiou, wax ak ndongo yoo xam ne rek ci école élémentaire la ñu nekk ak daara yi, ñu doon leen xool rek ndax amuñu jafe-jafe ak seen bëñ yooyu. Loolu nag jot nañ leen jox sax ay médicaments rek ngir faj bu fekkee dañu am carie dentaire. Ñi amal xalaat bi rek mooy ñoom la ñuy bëgg rek askan wi ñu mën a nekk ci anam yu baax a baax, ndax dañuy faral di gis ne dinañ bëgg a faju waaye docteur daf leen di sori. Bakary Konté.
Population yi bëri nekk ci gox yi gën a reculé fii ci diwaanu Sédhiou, ñoom nag dañuy am ay jafe-jafe pour mën a am consultation ci spécialiste de santé yi. Loolu nag pour daal koy xeex, loolu moo waral docteur Souleymane Ba, nekk chirurgien dentiste ci district sanitaire bu Sédhiou, daal di amal ay déplacement ci gox yi reculé yooyu pour permettre askan bi ñi daal di bénéficier wu ci ay consultation. Loolu moo waral mu daal di dem ci ay daara wante tam ci ay école.
Carie dentaire mooy principale maladie bi nga xamante ne mooy jàpp bëñ yi te mooy sonal booy yi, surtout ñoom ñi nga xamante ne dañuy grignoter, foo leen fekk ñu ngi lekk suukar te xamuñu. Te en plus boo xoolee tey Sédhiou bëriwul chirurgien dentiste, donc bu ñëpp toogee ci ville bi jéemuñu xool ñi nga xamante ne ñu ngi au à 5 kilomètres, 10 kilomètres, ñooñu nga xam ne xamuñu bëñ, il faut que ñooñu ñu dem ñu jàppale leen, surtout daara yi. Moo tax surtout ma defoon cible daara yi. Daara yi c'est important. Ah, ñoom nga xam ne tey peut-être boo leen waxee pâte ak brosse xamuñu. Donc il faut nga dem wax leen lan mooy pâte, lan mooy brosse, nan la ñuy brossoo, jàppale leen pour suba suba ñoom tamit, parce que tey ku am bëñ bu bënn, ku am bëñ bu bënn mënul jàng.
Moussa Camara moom nag jàngalekat la ci daara bu nekk fii ci Massaria.
Marabu bi loolu la doon xaar, parce que ku yor 100 taalibe yombul, di leen jël en charge sur le plan sanitaire, sur le plan nutritionnel, loolu yombul quoi. Donc tey moom kii bonus la quoi, dina permettre taalibe yi tamit vraiment ñu gën a góorgóorlu si seen jàng bi quoi. Si souvent da ngay gis benn xale di tëdd, mu ne lan la am na bëñ, day am problème bëñ. Voilà, loolu day am souvent, pratiquement chaque mois wala chaque 2 mois day am quoi.
Docteur Souleymane Ba nekk chirurgien dentiste ci district sanitaire bu Sédhiou di ñaax parents yi ñi daal di yokk vigilance bu baax bu ñuy gisee seen doom daal di am mi ay jafe-jafe, ay bëñ yi métti war a bokk yi bënn, ñi daal leen conduire yóbbu leen ci nu ma gën a gaawee ci benn dentiste ndax mu mun leen jël en charge balaa muy am ay conséquences yi néfastes. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xibaar yi ci RFM.
Wax ci conseil diffuseur éditeur yu presse, ñoom nag fi mu ne nii dañu bëgg a fexe def campagne nationale ak internationale. Dinañu fexe waxtaan ak waa FMI ak Banque mondiale, waaye dinañu gisee ak organisation yi nga xamante ne ñoo nekk ca société civile, ndax dañu ne fisc bi da leen di sonal lool jamono ji te jafe-jafe yi def fay bari. Ki yor seen kaddu, maanaam njiit la, di Mamadou Ibra Kane, lii la wax El Hadj Ndiogou Diène.
Fii biir Sénégal am nañu ay société yi ñu wooye société, ay structure de la société civile, am nañu ay syndicats, am nañu ay regroupement de patronat, am nañu les confréries, am nañu également l'église. Ñooñu ñëpp ñu jéem a tase ak ñoom pour expliquer leen ban rôle les presses di jouer ci réew ak ban taxawaay lañ fi war a am pour que suñu presse nekk une presse républicaine, nekk une presse libre et indépendante, une presse bu nga xam ne day viable économiquement. Dinay engager également une campagne internationale pour représentation réew yi nga xam ne am nañu fii seen représentant ici au Sénégal ak yenn structures yi nga xam ne Sénégal day liggéey ak ñoom, lu mel ni Union européenne, lu mel ni Banque mondiale, lu mel ni Fonds monétaire international, ak bépp structure bu nga xam ne am na représentation fii Sénégal. Loolu dañ koy def pour que ñu am benn plaidoyer pour Sénégal gën a comprendre ban rôle les presses di jouer ci réew. Mais presse secteur névralgique la, secteur stratégique la, comme ni ñu considérer ne agriculture secteur donc névralgique et stratégique, comme niñ ko considérer pour le logement social, comme niñ ko considérer pour donc l'éducation. Maanaam lépp lu nga xam ne dina mun a dëgëral ëllëg la démocratie au Sénégal, dina mun a dëgëral la stabilité politique et sociale, dina mun a nekk un facteur de développement économique et social.
Boo moytul nag jafe-jafe dina am, jafe-jafe birum ndox, jàppe ko ci aljuma ak samedi ci Ndakaaru ak fi nga mooy wër Rufisque ak Sangalkam. Li ko waral rek mooy ay liggéey yoo xam ne ñu ngi ko fay def, ndax dafa am ay conduite boo xam ne rek dafa am ay jafe-jafe foofu. Looloo tax nag waa Sen'Eau nee nañu dinañu fexe rek yóbbu ay camion fépp foo xam ne askan wi dinañ fa mën a jot ngir am ndox. Ñu am yaakaar ne nag ba moytul ca dimanche ba la mbir mi normalaat. Wax ci béykat yi, gannaaw taw yoo xam ne nemeeku nañ ko fu bari ci réew mi fale nag Ci fi nga xamante ne moom mooy ca commune bu Fimela, ñi nga xam ñoom ñooy béykat yi tàmm nañ rek di jiw li nga xam mooy gerte bi. Ñu am yaakaar ne nag bu lii wéyee moom nawet bi dina baax ci ñoom. Ñu déglu Saku Senghor ci micro Ibrahima Diame. Saku Senghor kon dinañ ci dellusiwaat ci yeneen suñu yeneen xibaar yi wala laata xibaar yi pare. Wax ci Conseil national consommation, ñoom nag war nañu daje ci aljuma ji ci 9h bu jotee. Loolu nag ministre bi yor industrie ak commerce moo ko woote. Liñ ci nar a waxtaanee moo jëm ci njëgum diwlin ak li nga mooy ceeb ak li nga mooy suukar ak mbuuru. Yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee. Wax ci tabaski, bilan bi nag jamono ji ñu bari nee nañu daal ñu ngi koy rafetlu, rawatina nag Conseil national de la maison des éleveurs. Ñoom nee nañu li nga xam ne moom la ñu jaayul xëy na bari na waaye bariwul. Kii di Ismaïla Sow moo njiit la lii la wax Nafissatou Sylla.
Ren li nga xam ne des na te jarul, c'est environ des 38 535 moutons yoo xamante ni mooy invendu yi. Mu nekk loo xamante ne li aussi naam am na ay invendus, mais quand même am nañu satisfaction parce que jaay nañu lu bari. Ndax wax nañu ma ne Ziguinchor au début dañoo jënd xar yi ba mu jeex, mais suñu responsable ya fa nekk dañoo woote yeneen éleveurs yi nga xam ne demoon nañu Gambie ak ñi nga xam ne dañoo nekkoon à croisement Diaroumbe, ñoo ñëpp a ñu indi foofu seen xar yi pour que population yi bi mën a am ay xar. Wax nañ ma aussi à Kawoon ne foofu tam wax dëgg Yàlla xar yi jënd nañu leen bu baax, am na yu des jarul waaye nag loolu bariwul. Et à Dakar tamit jaay nañu bu baax, wax dëgg Yàlla foofu it am na ay restants mais bariwul. Donc daral sew xëy nag moom des na lu bari parce que foofu nag zone d'attente la boo xamante ne bi li muy recevoir ci ay xar dafa bari. Population bi toujours ñoo dul gaaw a génn pour jënd seen xar, te loolu nag mën na indi yeneen jikki jaaka parce que prochainement éleveurs yi tamit dañuy xalaat ndax delluwaat ak xar yoo xam ni yi jarul. Loolu tamit peine la ci éleveurs yi, da ngay retourner ak ay xar, jël sa alal nga dundalaat leen. Xam na bu ñuy def réunion d'évaluation danañu ci waxtaan, après ñu seetaat solution boo xam ne bi danañu ko mën a proposer les populations yi pour que ñu war a mun di teel a génn.